Xoola ñii di woote téléphone ñii ñëpp di wax naan la def na ma nangam, def na ma nangam. Ñoom ñoo fay dem, ñoo koy seet, ñoom ñoo fay dem, ñoo koy woo, ñoom ñoo fay dem, ñoo koy jox xaalis. Lu mu def ñoom ñii la. Waa ji deful dara, waa ji dafa ñëw xool dëkk bi ñuy woote soi-disant musulman, di woote soi-disant jullit, rëy làmmin. Soo waxee ñu naan 95% musulman, dëkku jullit, dëkku suñu maam yu baax yi, dëkku kilifa diine yi, dëkku Yàlla yi, dëkku yonant yi, dëkku mag ñu baax ñi. Te dëkk boo xam ne li ñuy def ci bokkaale Yàlla, benn dëkk du ko def ci àddina. Dama ne Sénégal, ni ñuy bokkaale Yàlla kenn du ko def. Yéeféer yu bon ya nekkoon Màkk sax duñ ko def. Parce que imagineel waa ji tey taxaw ci diggu pénc. Su doon dëkk boo xam ne sax musulman yi ñooy minoritaire, mais musulman yi dañuy taxaw di ko bàkkoo, di ko tiitaroo naan 95% musulman lañ. Waa ji taxaw ci diggu pénc, taal ay caméra, taal ay télé, di sacrifier, di rendi ay gëlëm ci xeetu rendi yu ñaaw yoo xam ne bu leer la ni kii sacrifice lay def. Waxuma la dara sax, waaye kii mi ngi sacrifice yu bon yoo xam ne alentour boobu mu dëkk di ko fa def foofu, nit ñi mën na fa rey ñu bari te duñ ko yëg. Mën na fa lor ñu baree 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 bari te duñ ko yëg. Mais xam nga soo nekkee ñoo xam ne ay dof lañ, wiruñu, nekk ay jaahil, xamuñu seen diine, xamuñu seen lislaam, xamuñu seen dara, ba pare xiif, bëgg wann, bëgg lekk. Yow imaginel ku jël alal ju dul jeex def ko ci ay mala, di leen rendi rendi bu ñaaw boo xam ne di jël deret ji di ko tuuroo, di ko jël di leen ko jox, def ko ci ay saaku ceeb, meeri yenn ko di ko lekk. Moo tax loo ci gis ay dof rek ak dee yu ñaaw ki xale yi seen bopp yi dem ñi. Non, dama non, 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 man Kaliphone maa ngi la topp démb ba tey ngay wax ci kaa bi, dama ne xoola taluma la, duma la sax lijjanti. Kii dafa ñëw miin li nekk ci système mu dëkk rek. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, wàcc ci dëkk bi rek, xam ne nit ñi ay dof lañ, wéruñu. Turu Yàlla bi seen làmmiñ la ne, waaye gëmuñu ko, bëgguñu ko, doyloowuñ ko, yaakaaruñ ko, soxlawuñu daray suñu borom. Parce que ku soxlawul daray suñu borom mooy waral nga taxaw naan da nga fekk koo xam ne nii tey lekkul, naanul, deewul, dunda, milliardaire boo xam ne këram gu salte gii nga wane ko nii, këram gaa ngi xasaw xunn tilim. Milliardaire boo xam ne sa kër gi, terrasse bii nga nekk mi ngi forox xeeñ xunn, nga toog naan da ngay xaalis booy ubbee téere booy ubbi wërsëg. Yow kay bala ngay ubbi kenn, ubbil sa bopp. Yow bala ngay ubbi kenn, ubbil sa bopp. Mais chaque jour Kaliphone nga wax a wax a wax a wax a wax. Xam nga ki gën a am li ko metti ci àddina mooy ki jug ne day conseil sénégalais yi, ki jug taxaw ne dafa bëgg sénégalais yi am xel di xalaat, kookoo gën a am lu ko metti ci àddina. Moo tax man fan yi gis nga dama leen ne patt jàpp sama ñaambur. Maa ngi ni Dubaay di toppatoo samay parfum, di lijjanti samay or, jàpp sama ñaambur. TikTok bi sax laa raar, toppatoo sama jàmm, nekk ci sa maa ngi belli belli goo xam ne tabaar fakàlla macha Allah. Barki démb damaa wàcc ci aéroport yi, naari gis ma ne ma yes dal mudda, ma ne leen lan, ñu ne ma da ngaa leer, ma ne leen dama gëj TikTok parce que da ngay leer. Bàyyi woon TikTok bii toog 4 fan ñëwoo fa, barke alxuraanu karim di nga leer leer goo xam ne Kaliphone. Waaye yaa ngi nii, xoolal fi mu ne nii, man bu ma la gisee sax dama tiit, sa sikkim yaa ngi nii sax, te yow chaque 3 semaines da nga naan wattu, 2 semaines nga wattu, sikkim yaa ngi nii sax.
Non, bi yoon maa bëgg bàyyi mu sëq, bi yoon dama bëgg yar.
Yee, dindil, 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 jàpp la, jàpp la.
Non, mais damay bàyyi mu sëqee après ma kii ko.
Mi yee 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 yee, xuuf ko, xuuf ko, jàpp la de.
Waaw, kon dinaa ko
ay jàpp la, mani jàpp la, jàpp la, jàpp la. Maay wax ak sa doomu ndey nag, nañ waxante dëgg nag, xuuf ko, xuufal, xuufal. Xanaa aawa yaa yëgul lii. Ah, sikkim yii daal moom yëgul la moom. Dindil, demal xuuf ko tey ci guddi daal, watul ba set lekk, def ko oo bu ndaw sax sàll ngaari lam toor de buru géde. Man ma duggee gis sikki mi damaa tiit, dama yuuxu, ma ne sama doomu ndey ji lan moo ko solal nii ba sikki mi saxee nii tamit, nañ waxante dëgg nag. Déedéet, xuufal, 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 ndiri ndiri ko, nduri ko, nduri ko. Dama ne kii gouvernement bi ci boppam tey ñoo war a jug jubali ca moom ne ko taraw liis, parce que actuellement lii muy def, gis nga bu nekkoon ci dëkku jullit bu gëm Yàlla, dëkk bu ñuy àttee diine l'islam, tey jii dañ ko naan taral rendi ko ci peuple bi, ñëpp di ko seetaan. Parce que njabar baaxul, day delloo réew ginnaaw. Sénégal dara delloowu leen ginnaaw. Du président bu bon, du Jomaay mu liggéeyul, du Sonko mu liggéeyul, du Macky Sall, Du dara. Lenn rek moo delloo Sénégal ginnaaw te day dellu ginnaaw ba ilaa yow mi diin. Tànk bàyyiwuñu njabar ak bokkaale Yàlla, dëkk ba du développé. Barke alxuraanu, man Pambaay maa ko wax. Billaahi wallaahi wataalaahi, réew mu ñuy bokkaale Yàlla, réew mu ñuy xërëm, réew mu ñuy njabar, wallaahi azim, maa ngi koy wàcc ci màggaayu suñu borom, Yàlla du fa wàcc yërmandeem, teraanga du fa wàcc, du naat, du baawaan. Même bu ñu amoon pétrole bi di gas, ñu koy tànk, jamaa yi di wàcc, or bi di wàcc, alal ji di taw, wallaahi azim du am jàmm. Parce que bokkaale Yàlla moom la Yàlla gën a bañ ci àddina. Bokkaale Yàlla, Yàlla daf xola diine boo mënti dem da nga leen koy laaj. Yàlla yonent mi yu mu wàcc yëpp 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 da leen wàcce pour ñu xeex bokkaale Yàlla. Bokkaale tax mu wàcce yonent yi, bokkaale tax Yàlla bind àjjana, bokkaale tax Yàlla bind safara. Te Yàlla ba muy taxaw gis na bàkkaar yëpp, mais dafa ne benn bàkkaar kese laa dul jéggale. Ñu ne ko ban bàkkaar nga dul jéggale? Mu ne bokkaale Yàlla. Mais bàkkaar bu doomu aadama mën a def, boo mënti xalaat lu mu bon bon bon, Yàlla nee na dama koy jéggal sama jaam, mais ku ma bokkaale duma la jéggal. Ngeen taxaw nag yéen jël bokkaale favoriser ko, aj ko ca kaw. Yéen daal benn bàkkaar ngeen di xam mooy diw góor jigéen la, diw lesbienne la. Nee naa la Sénégal gépp bu ñu àndoon nekk ay góor jigéen moo gën Sénégal am benn bokkaalekat. Parce que bokkaalekat, bokkaale, nee naa la bu sénégalais yépp nekkoon ay góor jigéen moo gën benn bokkaalekat nekk Sénégal. Loolu laaj leen ko ñi jàng alxuraan, xam diine, xam l'islam, parce que góor jigéen sax am nañu sens Yàlla jéggal leen, parce que bàkkaar la. Mais bokkaale bi nga xam ne moom la Yàlla bañ, Yàlla bi mu naan bàkkaar yi ma dul jéggale, dafa ne bokkaale kese kese. Yonent bi wax ko, alxuraan wax ko, diine wax ko. Réew moo gis Yàlla mbugal leen ci àddina, wallaaxil azim, bokkaale tax ñu mbugal leen. Mais yéen nag ay dof ngeen, wéru leen, jàngu leen, xamu leen diine, xamu leen lislaam. Bu ngeen jugee ñu naan leen waaw góor jigéen ñi nangam, wala naankatu sàngara yi, wala nangam nangama nangam, bàyyi bokkaale. Sénégalais yi dañuy xoolal, da ngay gis sax koo xam ne day nekk ci bokkaale ba pare gëm ni lii muy def dafa baax. Te li gën a bon ci àddina mooy ngay def dara loo xam ne nii yow yaa ngi jàpp ne lu baax la te fekk baaxul. Sénégal dañoo soxla wax fa dëgg yi génn, nitu diine yi génn, ñi jàng alxuraan génn, ñi jàng lislaam génn, ñu taxaw jàkkaarloog sénégalais yi, waar leen lan mooy tawxiid ak bokkaale Yàlla kennal suñu borom. Lu ko mooy ci coono bii la ñuy dund ba keroog yommal xiyaam, ñu jàkkaarloog Yàlla. Suñu leen Yàlla jéggalul, musiba ak balaa bu rëy dinañ ko gis yommal xiyaam. Parce que lii dafa garaaw, dafa doy waar. Sénégal ri ngay gis lii am fa, ñu baare koñ, jël ay deret di sotti, di tuuroo. Mais yow xam nga du ñuy seetaan histoire yonent yi, du ñuy seetaan, jànguñu alxuraan, du ñuy seetaan dara, parce que dañ leen bàyyi ñu nekk ci riir goo xam ne you never know. Understand nga? Soo yow tey booy xool yi nga xam ne lii baaxul, yow sa yaram bi day daw. Te boo jugee tey di leen ko wax, dañuy lay foog ne yow da nga leen di xeex, wala da nga leen mere, wala da nga leen nangam. Fekk yow da ngay wax loo xam ne nii tey yow da nga gis loo xam ne nii tey ñoom buñ ko xamoon tey dinañ ko moytu. Parce que li gën a bon ci àddina, li lay gën a delloo ginnaaw mooy bokkaale Yàlla. Te ñoom dañuy bokkaale suñu borom. Gis nga xaalis bii mu teg, ba mu ko saafee dafa ruy, faux billet la, dara baaxu ci. Ni ko soo ko waxee noonu lay amee. Soo amee 50 dollars, ñu jaay la 5000 billets, ay faux billets. Ñaar mën na nekk alalu jinne. Tey man damay seetaan Nigéria, li ñuy woowee yaaxu booy. Gis nga jinne yi, am na pacte yoo xam ne boo ko defee ak jinne, mën na yëkkati alal jox la, mais dala naan bu ci business, bu ci lekk, bu ci naan. Man am na koo xam ne xam naa ko Sénégal, bugguma tudd turam parce que bu boobaa dama koy tooñ. Day yëkkati ay nit di leen may alal ju dul jeex, di leen yóbbu màkk, di leen jox xaalis, di leen defal lu ne. Mais moom su paree day ñaan xaalis. Te moom mi ngi maye ay xaalis, mais bu paree moom pour mu dund day ñaan xaalis. Parce que alal ji mu yor munu cee business, munu cee jënd ay kër, munu cee def dara. Mën na taxaw di ci maye, nit ñi naan ko yaa baax, yaa baax, yaa baax, parce que pacte la boo xam ne danga koy signé ak la jaabul. Ñaar yooyu moo mën a nekk, moom loolu lay def, wala mu jënd ay faux billets. Mais li ko war, li ko toroxal mooy toog bi muy toog di ñaan, teg ay saafara en tant que milliardaire buy maye ay 5000 euros, toog di jaay ay garabu 20 000 francs.
Ngeen war a mën a xalaat, yéen Sénégalais yi, ngeen taxaw ngeen ne kii lan mooy problème am, mu ne milliardaire la ba pare toog teg jaaro buy ubbi wërsëg, di jaay jaaro buy jar 20 000 francs, te nga xam ne dafa yor alal. Nekk leen ay nit. Doomu aadama, boo amee sa njàqare, boo bëggee ubbeeku, taxawal nga jàkkaarloog suñu borom bii, nga ñaan ko, Yàlla day dégg. Ay waay Sénégalais yi, Yàlla day dégg. Sénégalais yi, Yàlla day dégg. Ay Sénégalais yi, gëm leen Yàlla. Xanaa man mii misaal laa. Man Pape Mbaye mu bon mii nga xam ne maa gën a bon ci mbirum Sénégalais yi. Koo wax ñu ne Pape Mbaye yiis ci Sénégalais yi. Wallaaxil azim, damay taxaw jàkkaarloog suñu borom, ñaan ko mu may ma. Barki démb laa dem Màkkatal Mukarram di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ma ba taw sama kaw ak ni ma bonee. Ak yéen ni ngeen ma yéesalee, ni ngeen ma toppee naan aka bon, aka nangam, góor jigéen la, bu dee safara la jëm, bu dee nangam, ma jël rek Yàlla suñu borom bu tedd bi doyloo ko. Ne ko même bu ma nekkee ku bon, même bu ma nekkee góor jigéen, même bu ma nekkee dëmm, yow rek laa gëm, yow laa yaakaar, yow laay jaamu. Wutuma sëriñ, wutuma wàlliwu, wutuma xut bu samaan, wéeruwuma ci kenn, du ma takk téere, du ma takk gàllaaj, du ma wut lu wërsëg, du ma wut lu yokkute, du ma wut dara. Yow Yàlla, yow dong, yow képp, yow rekk, subhaanahu wa taala. Keroog ba ma ko ko waxee, mu doon lu dëggu ci man, ba ma jàkkaarloog moom ca Màkkatal Mukarram, daf ma koo wan. Te ku ko weddi, ku bëgg a natt sa bopp rek, demal Màkk. Barke Alxuraanu Karim, boo tooyee, yaa jënd mbuusu ndox di ko këpp sa bopp, wala nga ñàkk ba tooy xepp ñàkk, waaye ndox mu jóge ca kaw dal ci sa kaw ci kaaba gi, wallaaxil azim, wàlli wu jóge nañ fu ne wàcc biir Màkkatal Mukarram te amuñu ko. Maa ngi nii wàcc ci Dubaay gii. Lan moo ma tax a wàcc Dubaay? Bërki démb laa ñëw jënd lu mat 800 bitéelu parfum, damaa ëppal. Guerre baa ngi am diggante Iran ak Amérique. Amérique wóolootuñu dëkku naar yi. Ma daan jënd ay 500 bitéel ak ay 400 bitéel. Ma ñëw ëppal, dugg ci live fu Kaliphone bii, jaayaat sama parfum yi mu ëpp, ma jënd 800 bitéel, jël yépp sibandoo ko. Mu ñëw ba fii, tabar fa kàlla, macha Allah, ci New Jersey, custom daa di koy téye. Bi ko custom téye, ne comme que ci dëkku naar yi la jóge, te paa bu orange bi, borom gerefaas bi dafa changé lépp, dinañ xool bagage yi. Ñëpp jaaxle. Ma jaaxle ne ah, man Sénégalais yi fay nañ ma, Gambien yi fay nañ ma, presque 400 personnes jënd nañ sama parfum yi. Te fi nekk nii war naa leen ko ship balaa Tabaski bi, te custom téye na ko. Ni léeg-léeg da nga koy ñàkk. Ma lal sama sijaada bi dëpp di julli, ñaan Yàlla suñu borom bu tedd bi. Bu ma neexoon ma woo ay xërëm, bu ma neexoon ma woo ay paa, wala ma woo ay nangam, wala ma ne kii na ma pertaawal, na ma kii seetal. Sama sijaada laa lal di julli, di ñaan suñu borom ne ko yaa ma jox bagaas yi, yaa ma wërsëgal, yaa ma dimbali, yaa ma xettali, dugal ma ci business bi, yóbbu ma ba Dubaay, ma jënd ko indi ko. Mu ñëw, mi ngi nii ci custom bi. Custom nag, ña fa nekk yaay seen borom, man mii yaay sama borom. Su gënee ci man, yal na nga ma delloo bagaas yii nga xam ne nee nañ dama koy ñàkk. Dubaay laa wàcc démb, démb ñëw pour jënd si ay parfum. Ci aéroport bi lañ ma message ne ma custom nee na suba la ñuy délivrer bagaas yi. Kër gañ koy délivrer, waa jaa ngi nii, vocalam yaa ngi nii, mu ne ma mbaaye FedEx ñëw na, ñu ngi indi sa 15 carton parfum yi. Nit boo wóoloo Yàlla, barke Alxuraanu Karim, Yàlla doy la. Mais Sénégalais yi dañoo jël Yàlla ne ko yaa ñu bind, Yàlla ne leen waaw. Ñu ne ko du yaay ki mën, Yàlla ne ko waaw, Yàlla ne leen waaw. Mu ne ko du yaay kiy aar, Yàlla ne leen waaw. Ñu ne ko du yaay kiy wërsëgal, Yàlla ne leen waaw. Ñu ne ko du yaay kiy rey, Yàlla ne leen waaw. Du yaay kiy dugal àjjana, Yàlla ne leen waaw. Du yaay kiy dugal safara, Yàlla ne leen waaw. Du yaay ki jara yaakaar, Yàlla ne leen waaw. Du yaay ki dara doyloo, Yàlla ne leen waaw. Du yaay ki jara sant, Yàlla ne leen waaw. Du yaay ki jara wéeru, Yàlla ne leen waaw. Ñu ne Yàlla nag, loolu yépp ñun doyoo ñu ci. Xam nañ ni yaa koy def, waaye doyoo ñu ci. Dañuy dem wékk sañu bopp, wékk sañu àddina, wékk mën-mën googu ay mbindeef ni ñun, waaye yow Yàlla doyoo ñu. Moo tax Yàlla seetaan leen, moo tax ñu nekkee coono gii ñu nekkee ak fitna gii ñu nekkee. Gëm leen Yàlla, ngeen doyloo suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala. Ngeen xam ne Yàlla ba mu leen bindee, sàkk leen, fa ngeen nekkoon 9 mois, Yàlla di leen defar, foofoo gënoon a metti muy seen biiru yaay. Damay seetaan télé bii bërki démb ci sama kër, gis Yàlla ni muy bindee doomu aadama ci pepp ma niw. Un mois nga nekk ni ngay mel, ni ngay toll, 2 mois, 3 mois, Yàlla di indi yax yi, di defar xol bi, di defar lépp. Ba 9 mois nga nekk sa biiru yaay, nga war a judd, Yàlla def ci sa bopp bi mu ëlbatiku. Fi nga war a jaar, Yàlla ubbi ko ba mu yaatu.
Nga génn tabaaraka wa taala jalla jalaalu wa azal kamaaluhu, te yow deewuloo, amoo benn fitna, kenn aaru la ko dul suñu borom. Yow foofu nga nekk gën a dangereux àddina bi. Yow nga génn raxas Yàlla ci sa bopp, daal ne ko yow Yàlla, fii ñu nekk ci àddina doyoo ma fi, keneen a ma fi doy. Moo tax ci fitna ngeen di ne, ci jafe-jafe ngeen di ne, ci ñii di leen di nax ngeen di ne, te nax gii ñu leen di nax ci àddina ngeen di toog di jooy, nax gañ leen nar a nax yommal xiyaam moo koy ëpp, wallaahi al azim.
D'accord.
Nekk leen ay nit.
Ñu ngi si ñëwaat léegi.
Kii nag, loo ko wax tooñ ko, Kaliphone. Waa ji dëgg la nag, xoola moo gën a bon, kaay leen ñu bon. Nii ngay def nii Yàlla yaaba, ndax yaa ngi jënd ñu bari. Mais yow loo wax waa ji tooñ ko, ñi nga war a waxal mooy ñii toog jàkkaarloog yow, parce que ñoom ñooy dem di ko seeti, ñoom ñooy dem di ko jox seen xaalis, ñoom ñooy dem di seeti buxaaba yi, ñoom ñooy dem di seeti pettaawkat yi, ñoom ñooy dem di seeti sabar ndëppkat yi. Bu ndëpp amee ñooy daanu, ñu leen di sotti ay meew, di leen sotti ay soow, di leen reyal deret ji, di leen ko sange, ñooy jëli sarax yi.
D'accord, léegi may ma ma am lu ma wane. Jërëjëf, maa ngi ñëwaat sëñ Pape, maa lay kontaane.
Waaye coow li coow li bul fàtte, coow li coow li bul fàtte lim fii tamit, lim fii buñ ko fàtte.
Waaw, dinaa si ñëw, dinaa ñëw si publicité bi wax. Léegi lii laa bëgg a wane. Kii mooy Maam Thierno, déglu leen fii lu mu wax.
Asalaamaaleykum mbokki jullit, maa ngi siyaar di leen màggal baax. Rafet jikko mi démb xaalis bi ma ko yónnee, tey ci ngoon gi daf maa woo téléphone ne ma sëñ Maam Thierno, ma ne ko ah, mu ne ma xaalis bu ma joxoon jeex na. Ah, démb yónnee naa ko 4 millions 500, yónnee ko 5000 euros di ko séddale ko. Léegi moom benn fan tey la ci xëy na ma jeex na. Léegi nag nee na naa ko joxaat. Man nag damaa bëgg ngeen boole ma ak entreprise bu gaaw ci wàllu audit. Kii il faut ma auditer ko ba xam est-ce que lii ma leen santan ni ma leen ko sante defee nañ ko noonu déet, ndax affaire bi dafa gaaw de. Joxeel ma, séddaleel ma. Man ñi ma joxe ñëpp joxe nañ. Cheikh Abdou Nugum Nugum démb gis naa ko mu def live séddale, loolu moom leer na ma, séddale na ba mu jeex. Alaaji Fallou Thiam Sinwaa bi séddale na. Rafet jikko man gisuma live am, gisuma dara, daa jékki-jékki rek ne ma nit ñi dañoo ñëwandoo sama kër, dañoo ñëwandoo fi may jaayee xar, ma séddale ko mu jeex ba noppi ne asalaamaaleykum.
Yéen a ngi dégg fii lu mu wax. Nee na daa jox Rafet Jikko 3 millions, 4 millions, après mu joxaat ko 5000 euros. Fii mu ngi doon duulal Rafet Jikko ne gisul Rafet Jikko taal live am séddale xaalis bi. Déglu leen Rafet Jikko lu mu tontu, déglu leen, déglu leen.
Gars yi, Mame Thierno gis naa ko mu def 4 millions 500 ak xaw ma ñaata euro. Voilà, waaye xaalis bi segam nee na yéenay témoin. Voilà, da ngeen di bàyyi ba mu agsi ci samay loxo.
Ay.
Bu ma kenn woo ndax agseegul ci samay loxo. Def na ci
Ah, kan moo duul? Kan moo duul? Dafa bëggoon saraxe Rafet Jikko. Mu ne gars yi jox naa Rafet Jikko 4 millions, jox naa ko 5000 euros. Rafet Jikko daal di koy déglu ne dégg naa Maam Thierno ne jox ne 4 millions 3, mais xaar leen ba xaalis bi ñëw. Te pourtant fii dafa ne joxe na. Déglu leen.
Asalaamaaleykum mbokk jullit, maa ngi siyaar di leen Rafet jikko mi démb xaalis bi ma ko yónnee.
Déglu leen. Dégg nga, xam nga fii dafa ne xaalis bi ma ko yónnee.
Asalaamaaleykum.
Déglul.
Maa ngi siyaar di leen màggal baax. Rafet jikko mi démb xaalis bi ma ko yónnee.
Waaw kay.
Tey ci ngoon gi daf ma
Fii nee na xaalis bu ma ko yónnee, loolu mooy xaalis dem na. Rafet Jikko fii nee na jotul dërëm.
Gars yi, Mame Thierno gis naa ko mu def 4 millions 500 ak xaw ma ñaata euro. Voilà, waaye xaalis bi segam nee na yéenay témoin. Voilà, da ngeen di bàyyi ba mu agsi ci samay loxo. Bu ma kenn woo ndax agseegul ci samay loxo. Def na ci vidéo. Nee na dina ko joxe ñu indil ma ko. Nee naa ko man moom wóolu ma rek jox ma ngir ma joxe askan wi. Léegi nag bu agsee ak jàmm ak voilà, bu boobaa ma pour le moment munuma cee wax.
Joxu leen dara.
Ey.
Joxeel ki la koy joxeel mbaa.
Mënuma see wax ndax akseegul. Te pourtant fee Maam Thierno dafa duul ne yónnee naa ko démb. Kon Rafet Jikko dafa waroon taal vidéo ne sénégalais yi jërë ngeen jëf, Maam Thierno yónnee na ma démb xaalis, yéen ñëpp jot ngeen. Mais kan moo mës a gis Rafet Jikko taal TikTok am maye 10 000 wala 20 000 jox ko 20 personnes? Du gis ngeen, wax naa leen day dem si influenceurs yi di leen di jéem a jënd. Noonu la def démb Ismaïla Mbaye ak kii ne leen dinaa leen jox 5000 euros.
Ñooñu joxu leen dara.
Après ngeen jox Joxu leen, mais Mu ne dinaa leen jox, mu jox ñoon 3000 euros, mu ne seetaankat yi 2000 euros.
Ñooñu joxu leen dara. Non, non, non.
Day duul fen yi maa koy génne.
Xanaa xamoo kii xaalis bi bu ko joxee wala mu lekk ci day am problème ba pare sacrifice mi de bu ko arrêté day am problème parce que dafa signé pacte.
La ilaha illallah. Ah.
Leen boole ma ak entreprise bu gaaw ci wàllu audit.
Dégg nga.
Kii il faut ma auditer ko.
Dégg nga.
Ba xam est-ce que lii ma leen santan ni ma leen ko sante defee nañ ko noonu déet.
Dégg nga neex làmmiñ bi fenn.
Dafa gaaw de.
Dégg nga fenn.
Joxeel ma, séddaleel ma.
Mbaxane mee ma koy def mbaxane bi.
Man ñoo joxe ñëpp joxe nañ. Cheikh Abdou Nugum Nugum démb gis naa ko mu def live séddale.
Dégg nga fenn fii de nee na xaalisam sañu ko lekk.
Ko toog ni suñ paree dama koy sarax.
Dégg.
Lii fi mu ne awma ci droit nekk ci dara buñ paree nii.
Dégg.
C'est-à-dire gis nga xaalis bi. Boo paree posel foofu ma wan la. Ma wan la faux billet.
Couleur bi de Du xaalis bu baax, man kay wax naa ko gars yi.
Gis nga dollar bi. Man 20 dollars bi laa xool. 20 dollars bi laa xool ma xam ne faux la.
Du xaalis bu baax.
Gis nga tere bi fi mu nekk, tere bi, carré bi, carré bi.
Waaw.
Faux bu dee faux billet, carré bi day dugg ci biir, moom bosam dafa yaatu, gis nga. Gis nga ba pare tàngaay bi. Billet faux billet.
Démb démb sëñ Pape Dogguma la, am na ku nekk Amérique ku ma capturé mais dama ko supprimer. Kooku bu dee mën nga ma ko yónneewaat, nee na Kali ñun ñu ngi Amérique, lii sunu 20 dollars melul nii.
Melul nii, 20 dollars bi laa xool ma xam ne day Suñu 20 dollars melul nii.
Billaay wallaay taalaay mu ne ñun sunu 20 dollars melul nii. Mais sànq rek war naa sénégalais nekk Europe. Ñun sunu euro melul nii fii tamit. Xana ana euro ba? Xaaral, ana euro ba? Xoola sarax yi lay génne, sarax yi.
Ba pare gis nga Sarax yaa ngi, sacrifice yaa ngi. Xoolal ñu xiif ñu taxaw.
Sarax yi lay génne. Sarax yi lay génne di ko jox askanu Yëmbal ak askanu Grand Yoff, jinne yi lay liggéeyal.
Xoolal ñu xiif ñi baal xiif yi.
Gis nga Yow nga ne milliardaire nga, ngay génne sarax di génne ay pot sambur ak ay galaas ak ah xoolal garab yi lay naan jooni jooni dóor waar bi.
Pauvre yu xiif yi, xool leen. Ñoo xiif.
Gisoo milliardaire buy xëy di defar ay bidon Evian.
Nga naan ko xëy sa biir bi metti nga cancer.
Ah xoolal fii, xoolal sarax yi muy génne.
Xëy sa ba amoo ku la faj.
Xoolal glace yi, xoolal glace. Gis ngeen sarax yi muy génne, jinne yi lii lañ bëgg, ay glace, ay mburu. Gis ngeen naka ngay nekkee milliardaire, nga war a jàppale borom Jakarta yi, nga war a jàppale marchand ambulant yi amul yi, ngay ñëw di jënd ay potu glace di joxe sarax. C'est parce que jinne yi la amal contrat. Gis nga.
Lii yëpp ay sacrifice la.
Gis nga.
Ay sacrifice.
Gis ngeen Kii mooy naan am na xam-xam. Xoola paan yi.
Xoola.
Xoola fii. Gis ngeen paan yi, paan bu ne yàpp la si def ak dogu ceeb.
Waaw.
Milliardaire.
Lii lii war nañ ko seetaan.
Milliardaire ban ngeen gis ci biir Sénégal muy saraxe mel ni kuy sarax ay néew ak paan? Gis ngeen paan yi nuñ duróowee ak pot sambur.
Mais Kaliphone, paani sax xoola.
Non.
Paani sax garaawul de. Fekke nga fu ñuy rendee mala yi.
Waaw.
Comme ren
Kii nu mu tuddati, kii moom sogo la moom daloo na kaw.
rendi Sacrifice wala rendi sacrifice lañ leen di rey. Mooy gis nga booy rendi sacrifice ni ñuy rendee, comme gis nga voodoo, ni ñuy def voodoo, noonu lañ koy defee.
Non.
Man benn yoon laa ko mës a seetaan Sinap. Man mii sama xarit la, daf ma ajouté Sinap, ma bloqué ko. Maa ko daf ma ajouté Sinap, man Sinap laa ko njëkk a gis. Man ba ma koy xam sa booba TikTok xewul. Ma xool ko, ma ni mais Sénégal lii yëpp mi ngi fay am. Ca laa tourné nag, man yam ci benn maire bu jigéen, maire boobu di def ndëpp xaw ma te dëkk Pikine xaw ma, yor jaan yi xaw ma, ndax mës ngeen ko gis YouTube, te mu yor jaan te dem ba ci digg ba téye ginaar gi, seex ko, seex baatu ginaar gi rek fipp xëcc ko.
Am na Am na ku nekk si ligne bi.
Ma ni Allah.
Xaaral, waaw. Soxna si, yaa ngi si ligne bi, loo wax nga ni yow?
Sénégal Sénégal day.
Ah.
Yaa ne naa la jël, xaw ma da ngay wax loo bëgg a wax.
Ah, dama bëggoon yéegaat, dama bëggoon sànq jël nga ma téléphone, sànq jël nga ma téléphone ba ma wax ne la ba ma feebaree.
Ah ok. Xoolal lii.
Oh shit.
Xoolal ñu naan kii mooy Karamba, ah, ànd ak suq yi te ay bidon ak ay yu kenn xamul. Xoolal jigéen ñi ñàkk bopp yi fu ñu toog.
Ñu leen di wane ci télé en plus. En plus.
Xool leen lii. Ah.
Ndeysaan.
Léegi waa ji fan ngeen ko dégganti Karamba, Karamba fu ngeen ko déggati?
It's very sad.
Pourtant sénégalais yi jëloon nañ ko fi de. Fii Sénégal ku ne da ngay forcer sa bopp, mu ñëw naan maay Karamba, maay Karamba, maay yóbbu équipe nationale bi, dof yi di ko topp naan Karamba seul.
Kii day simbkat. Kii day simb gaay.
Léegi kii fu ngeen ko déggatam? Da ngeen ko gisati fenn? Xoolal lii, xoolal mu jël ay puubu fasak.
Ndeysaan.
Ah, ay day daga Ay sawu beeg mu leen di sotti.
Ndeysaan. Xoolal dof yi.
Jigéen ñi xool leen, xool sarab ndeem ay sama doom bu naree toog si lii.
Kii daal simbkat. Xola xola Kii simbkat.
Non, Sénégal yàqu na. Non sëñ bi, xoolal image bi, xoolal image bi, xoolal xale yi jigéen ñi toog.
Man ngay wax kii, man ma gis ko.
Xool leen lii.
Xanaa gisoo ka daan wax giri giri saaya sele moso saaya sere moo ci kii, ci kooku la ko gisee.
Non.
Ma ne May ma ma siif fa may ma ma siif fi.
Sénégal daal, non. Non, Sénégal c'est fini.
Dama ne kii simbkatu gaynde la bu daan simb ba 5 heures jot, bu guddi gi jotee mu takk kankurang. Simb bi amul xaalis, kankurang bi amul xaalis. Mu gis waa ja nekkoon parcelle te naan jëri biri saaya solomolo saaya soromo see saaya, di leen këpp nëtër yeeg zi di tax yeeg zi de bisaab yeeg zi wu karasol yi. Mu gis ñëpp di bootu di daw di ñëw, ilimaan yeeg sëriñ yeeg ñëpp di daw di ñëw ci waa ji. Mu teg affaire gaynde ba mel ni mëbatu. Waa jooju xaw ma nu mu tudd te naan giri giri saayaa, ñii di boot seen yaay yi di jóge Tamba, Ñii di jóge Ziguinchor, ñii di jóge fu ne. Kaliphone, jour boobu man ci laa simmil sénégalais sàppo. Mu rang fa, bu génnee ñëw di leen këpp, ñuy daanu di bërëngu, di daanu di bërëngu. Waa ji nag ne simb bi amul xaalis, kankura amul xaalis, xaaral ma won ko ne maa la gën a bandi. Kii nag bosam da ciy boole tux yàmbaa ba ne duy ba bopp bi yéeg, moo tax mu leen di rëkk. Kee daanul dóore, kee day taxaw naan la jinne bi, jinne bi nu mu tudd? Mu naan ma jinne bi Faatu laa tudd. Mu ne ko génnal, mu naan dama génn. Mu ne ko la, mu naan dama ko bëgg. Jinne bu góor bi naan déedéet, man baaya maa ko rey ma. Mu ne yow foo ko jàppee? Mu ne fii laa ko jàppee. Foo ko? Mu ne kooku moom yooyu lay def, moom day wër ay nitam, fen loo leen, ne leen bu ngeen ma séenee rek daanu leen. Ñuy daanu, mu ko jinne bi naan génn ma, dama koo bëgg, dinaa ko nangam. Kii nag moom yàmbaa bee yéeg, moom du waxloo benn jinne, moom day dóor. Mooy wane ni Kaliphone, barke alxuraanu karim, wallaaxil azim, gis nga boo gëmee Yàlla, alxuraan ak sunna kese nekk ci sa biir xol bi, ngay jaamu Yàlla, xam kuy sa borom, xam li alxuraan wax, wallaaxil azim, boo gisee sénégalais yi da nga leen di yërëm, Kaliphone, parce que ils sont dañoo nekk ci sànk goo xam ne, ci réer goo xam ne, te kenn sañu ta jug pour wax leen, kenn sañu ta jug pour xeexal leen, kenn mënu leen a dimbali. Ñu nar a bàyyi sénégalais yi ñu sànku ci àddina, sànku ëllëg yombal xiyaam, bu Yàlla jéggalul ñu jël nit ñi di leen dugal safara, te bu boobaa ce sera trop tard. Kaliphone, lii dafa garaaw. État nag du ci wax, kenn du ci wax, parce que dañoo dem ba miin ko, tàmm ko, dañoo dem ba miin lii mu bokk ci suñu société. Xam nga ni kii fi yéeg sànq naan man seetkat laa, lexam yi mel ni lu ñu ëf, mu naan mbaaye yaane nangam. Dama ne képp kuy seet, tànk munoo fen doo nekk seetkat. Seet dëgg bala nga koy def foog nga mën a fen, parce que Kaliphone, xay bu Yàlla rek moo ko xam, kenn xamul lii ñëw ëllëg. Pour nga nekk sëriñ, mën nga nekk seetkat, foog nga nekk fenkat, parce que seetkat da ngay fen. Yow li nga tiim di ko waxal naan ko nangam ak nangam, yow xam nga ne yow sa jëmmi bopp sax xamoo ci sa biir dara. Bu ñu waxee naan Yàllaa ma wan, Yàllaa ma nangam, Yàllaa ma nangam, yow kay Yàlla, yow am nga pouvoir boo xam ne nii Yàlla dalay wan, taxawal nga ne Yàlla may ma. Yow am nga pouvoir boo xam ne Yàlla da ngay wax ak moom mu lay wuyu kay, taxawal ne ko Yàlla defal, fajal ma samay aajo. Soxla woo di toog ci TikTok bi, soxla woo di woo télé yi, soxla woo di dem ci rajo yi, soxla woo naan dugalal, soxla woo naan valideel. Ku am benn cër bi ci suñu borom, dama la ne doo taxaw fenn naan kaay leen ngeen ñëw. Da ngay taxaw jàkkaarloog Yàlla mu may la. Ku am cër ci jinne yi, da ngay taxaw jàkkaarloog sénégalais bu la tiim naan man maay borom jinne yi, téeméeri jinne, téeméeri nangam, mu leer la ni kii bu jàkkaarloo woon ak jinne, jinne ji da koy wan. Mais sénégalais yi dañ lay gëm, gëm gu dëgg goo xam ne da ngay gis koo xam ne day yëkkati alalam, da ngay gis kuy yëkkati lu dul jeex di la ko jox naan la dimbali ma, dimbali ma, dimbali ma. Te gis nga képp koo xam ne yaa ngi dem ci seetkat di pettaawlu, yéen ñiy dem ci seetkat yi xam ngeen ko, képp kuy dem ci seetkat di pettaawlu, barke alxuraanu karim, bu dee benn problème moo tax nga woo seetkat bi, boo fa jógee fukki problème ngay am. Parce que benn problème bi tax nga jaaxle ba woo ko moom doyul woo Yàlla, nga xeeb sa borom bi la sàkk, xeeb Yàlla mu baax mi, buur bu baax bu mel ni suñu borom subhaanahu wa taala, buur bu bari yërmande bu mel ni Yàlla subhaanahu wa taala, buur bu tabe bu mel ni suñu borom, di la dundal te fayoo dara, di la jox ngay lekk te fayoo dara, ngay noyyi di lekk di naan di def lépp te fayoo ko wula un franc, nga am sa soxla taxaw xeeb ko ci ne ko damay dem ci mbindeef ni man, koo xam ne xamul, yëgul, mënul ci boppam dara, ma sàkku ci moom ndimbal pour wax ko pour mu dimbali ma. Yow boo demee yóbbu fa benn problème, moom boo demee ay fen la lay yan ba da ngay tiit. Boo demee moom day ub sa bopp bi, dala naan am na luy waaj a ñëw, saraxel nangam, boo moytuwul ay li ma gis, ay li ma nangam. Yow foo tëdd yaa ngi xalaat li ma seetkat bi wax, dootoo mën a concentré ti. Su dee xaalis, mu ne la di nga jot wërsëg, di nga jot nangam, nga tayal, dootoo dem liggéeyi ci toog di xaar li la seetkat bi jox ba àpp bi jot, doo jot dara.